Puis beaucoup d'autres infos ci gfm.sn. Alors gfm.sn itam, n'hésitez surtout pas, am leen habitude di ko yër bu ngeen xëyee matin bi. Bu ko defee, vous serez bien informés. Sans transition, on va enchaîner ak rubrique bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu découverte ak dugg ci ruxu ak ruxu-ruxaat yi nekk biir Sénégal, yenn secret d'histoire ak ay lekkam. Tey dañuy dem fi nga xamee ni moo di Jaxaaw. Bu ko defee ñu rëkkal leen junjung yi ca Siin ak ndënd ya ca Jaxaaw. C'est parti.
Yére bee xat.
Dañ ciy ànd ak Bessel Bass. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Pape Cheikh Diallo. Comme ni nga ko waxee rek, ne woon naa la sànq, dañuy dem fi nga xamante ne rek moom mooy capitalu Sine. Fan moo nekkoon capitalu Sine? Mooy Jaxaaw. Kan moo sanc Jaxaaw? Mu ngi jóge woon rek Kansala, mu ngi tudd rek Maysa Wali, donc mu ngi tudd.
Maysa Wali moom moo sanc Jaxaaw.
Waaw, moom moo sanc Jaxaaw.
D'accord.
Moom moo sanc Jaxaaw. Maysa Wali Faye moom moo sanc Jaxaaw. Mu ngi jóge woon nag Kansala, jaar nag lu ci mel ni Joal, Fimela, Diofior, waaye nag ñëw ba Fatick. Bi mu ñëwee Fatick nag, xam nga Fatick, bu ñu nee Fatick dañuy ne Mame Mendis. Mame Mendis moom mooy borom Fatick. Kooku moom moo ko won dëkk bi nga xamante ne da koo war a samp. Daal di koy feeñu, jox ko nag li nga xamante ne rek moom mooy bant. Mu ne ko bant bi boo demee samp ko, yoon bi moom ngay continuer. Boo sampee bant bi mu taxaw, te nga xam ne foofu nga war a samp li nga xamante ne moom mooy dëkk bi. Ñu daal di fay jógee, mu continuer yoon ba samp nag bant bi daal di taxaw. Kon tey loolu lañ leen di indil. Dañuy ànd ak kooku nga xamante ne rek moom mooy Mayekor Diouf, mu wax ñu histoire Jaxaaw ak jaar-jaaru Jaxaaw ak buur yu bari ya nga xamante ne jaar nañ fa. Waaye Pape Cheikh, balaa ñu fay dem rek, dafa am ñaari buur, muy Kumba Ndoofeen Diouf Famaak ak Kumba Ndoofeen Diouf Fandeb. Kumba Ndoofeen Diouf Famaak nag moo nekkoon ceddo ba, waaye Kumba Ndoofeen Diouf Fandeb.
Donc def nga ci gëstu, def nga ci gëstu.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu fa yóbbu?
Waaw, nañu dem rek daal di déglu kooku nga xamante ne rek moom mooy Mayekor Diouf.
Kër gi ngeen di gis nag moom mooy kër Kumba Ndoofeen Diouf ba Ndeb, maanaam bu ñu nee fa Ndeb rek moom mooy ku ndaw, moom moo nekkoon nag buur Siin. Waaye góor gi ngeen di gis nag moom mu ngi tudd nag Mayekor Ndeb Diouf. Mayekor Ndeb Diouf nag moom moo ñuy xamal histoire Jaxaaw. Nañ ko déglu.
Jaxaaw, Waasila Fay moo ko sañ en 1287. Avant buur bu falu woon da ngay wut sa dëkk bopp, y avait pas une fixation. Bi mu ñëwee ci Wasila, Wasila nag dëkk réew day am capitale, une capitale fixe boo xam ne ku ñëw xam ne fii mooy capitale bi. Mu ne Jaxaaw na doon capitale définitive bu Siin. Donc depuis 1287 Wassila Faye moo fondé Jaxaaw, mu doon la capitale définitive du royaume du Sine. Le premier roi mu nga jóge Kansala. Waaw, bi mu jógee Kansala def exil, jaar Casamance, jaar Saloum, dem bi Fimela, Palmarin, mu taxaw foofu. Buur Sine Coumba Ndoffène moom dafa ñëw indi jàmm, indi wërsëg, am chance bu bëri. Mel ni dañ ko yónni woon fii pour Sine mu def la paix dans le Sine, parce que avant moom gelwaar yi dañ doon xeex di reyante. Ku falu tey, bu ëllëgee sa morom rey la falu, jusqu'à Buur Sine Coumba Ndoffène. Coumba Ndoffène mu ndaw, il faut noter que ñaari Coumba Ndoffène ñu am. Coumba Ndoffène mu mag moo xeexoon Cuucuun fi kii dëkk, xeex ak Maba Jaxu, rey ko foofa, ñu suul ko fa. Kooku mooy Coumba Ndoffène mu mag. Bokk wala Coumba Ndoffène mu ndaw mi nga xam ne moom moo seede woon Sëñ Touba, moom la ñuy defal magal at mu ne fii. Donc il y a une différence. Il faut noter que si ñaari buur yu sant Coumba Ndoffène, ñu tudd Coumba Ndoffène, Ñoo fi ñoo nekk nañ fi. Waaye buur nag dafa bari woon, du woon ñaar ñooñu rek.
Ginnaaw Kumba Ndoofeen Diouf nag, ràññee woon nañu Mayekoor Diouf. Mayekoor Diouf nag, ci biir xabrom bi, ndënd yi ngeen di gis nag moom mooy junjung ya ca Siin. Junjung yi nag ñoo nekkoon junjung ya nga xamante ne bu amoon ay gan, yii lañ doon tëgg, gan yi wuy si. Bu doon tamit bégoon lool nag, géwél yi dañ ko doon tëggal, feccal ko. Waaye bu yëgle woon dara tamit ca pénc ma, junjung yi ñoom ñoo ko doon yëgle. Déggoon nañu tamit nag bu géwél yi génnoon àdduna, dañ leen doon dugal ci guy yi. Nañu déglu Mayekoor.
Nit ñi dañu waxoon géwél boo ko suulee ci suuf, boo béyee doo am. Te loolu nit ñi dañ ko gëmoon, dugal ko ci seen bopp. Bien que moi, évidemment, ma gëwuma loolu, mais comme dama ko fi fekk muy une tradition établie, kenn mënu ci dara, loolu lañ doon def.
Jërëjëf, kooku di Mayekor Diouf. Dégg ngeen nag mu wax ñu li nga xamante ne rek moom mooy histoire Jaxaaw. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Coumba Ndoffène Diouf Fandeb, moom moo seede woon Sëñ Touba. Tamit nekkoon na nit ki nga xamante ne dafa jiite woon réewam, waaye da doon dem ci Sëñ Touba.
Kon seede bi mu seede woon Serigne Bamba moo tax ñu koy def, ñu koy ziar.
Jërëjëf Pape Cheikh.
di ko Amal moom tamit
At bu jot waa ñu koy defaral ziar. Ba tey nag li ci am solo tamit, Pape Cheikh, mooy bàmmeel yi nga xamante ne gis nañ ko kër buur, maanaam ñi nekkoon buur ñëpp ci seen biir néeg lañ leen denc, parce que mag yooyu dañu doon nekkoon ay mag yoo xam ne tout le temps dañ doon conserver li nga xamante ne moom mooy seen aada ak seen cosaan. Moo tax mun ñu ne ku génn àdduna rek nañ ko denc ci seen biir néeg, Pape Cheikh Diallo.
Baaxoon ay géwél yu baax.
Ah, mais géwél yi
Sëñ Coumba Ndoffène tubarkalla. Oɗo fanna ngoro oko ndaxaloxo ko mbexele ko njoxo.
Laya ndigil.
Ngana njoxo ko mbexe.
Laya ndigil, Pape Cheikh, ke layona ndigilo kan simna rek fogole seereer.
Ah, da nga xamul leen yaa toog di ko xool nii rek.
Jërë ngeen jëf.
Séeréer yi de.
Déet, nañ àtt dëgg li muy wax gën a nuru làkk.
Li ñuy wax yow de.
Non, Pape Cheikh, ñun ñëpp xam nañ ne làkk.
Ah, kon Pape
Non, mais non, kon moom yow noo xamee moom nii ba
bi gën a
Séeréer yi la ñuy wax yow waa waxaata.
Bi sujet.
Ngana njoxo ma naka naka joxo.
Ne ko ak yow.
Joxo ngana dexe.
Waaye traduire ko, Pape Cheikh.
Léegi ku la xam noo xamee ni maa ngi làkk wala làkk ma?
Yow kañ làkkoo da ngaa
C'est quoi ces histoires?
Sabaru làkk ngay def nii.
Alors Pourquoi rubrique bi am solo? Dama leen koy fàttali, xale yi nga xamante ni surtout ñoo xamul lu bëri suñu classe gi ci suñu histoire réew. Ku ci nekk balaa ngay dem école, tous les vendredis ak Bessel dañ lay yóbbu ci benn dëkk mu nekk secret d'histoire.